Asalaamaaleykum chers téléspectateurs yi ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan www.baoltimes.com. Tey ñu ñëw fii nii ci diwaanu Kër Rose, fekk ci ñi nga xam ne tamit ñoo di ay les volontaires humanistes Cœur Rose, ñu gën leen a xam ci CVMA votre. Loolu la ñuy statut bu ñu koy dugal. Ñu toog ak jee ak ki nga xam ne tamit moo di yëngatu ci wàllum santé bi, ak ñaar ñi nga xam ne tamit ay jigéen lañ nekk aussi ay volontaires. Tey ñu ñëw am ak thème di waxtaanee ak ñoom ci li nga xam ne tamit moo di pratique néfaste bi ak li nga xam ne ni mooy les violences sexuelles faites aux filles. Dañ leen di dalal. Balaa ñu leen di dalal aussi, dañ leen di jox li nga xam ne tamit moo di micro bi. Ñoom, incha Allah rabbi, dinañ ñëw ak ñoom, kenn ku ñu nekk def li nga xam ne tamit moo di présentation. Dañuy jox Diallo mi nga xam ne tey moom lañ fekk mu dalal li nga xam ne tamit moo di gan yi. Diallo, nuyu nañ la.
Salaamaaleykum mbokk auditeurs yi ak auditrices yi Baol Time, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara tamit, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Si tamit di jaajëfal waa Baol Time si seet bu ñu seet fii si au niveau de Cœur Rose, di leen wax ne dal leen ak jàmm, di leen masawu coono. Aussi tamit di leen jaajëfal bu baax a baax si kóolute bu ngeen am si élément Cœur Rose yi pour tey ñu wax mën a amal waxtaan boo xam ne tey waxtaan yu am solo. Incha Allah dinañ ci gën a wax, incha Allah.
Joxal ma jee li nga xam ne moo di micro bi. Jee, Maam Jaara.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Waaw, man la Mame Diarra Bousso Diop, animatrice fii au niveau du CVH Cœur Rose.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Dañuy jox ki nga xam ne tamit moo faree suñu càmmooñ, moom it mu def li nga xam ne moo di nuyoo bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi tudd Coumba Ngom Seck, nekk animatrice fii ci CVH Cœur Rose. Merci.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ku nekk turam ak santam, di nuyu tamit ki nga xamante ne ni tey moo am initiative bi mu nekk Baol Time. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di rafetlu émission bi nga xamante ni tey def ngeen ko ci biir Cœur Rose. Donc maa ngi tudd Khoudia Gueye, nekk éducatrice à la petite enfance, nekk tamit directrice du club des jeunes volontaires humanistes Cœur Rose Diourbel. Donc merci beaucoup.
Tey ñu amoon thème ci li nga xam ne mooy contribuer à l'éradication des violences sexuelles faites aux filles. Nekk thème tey boo xam ne yaakaar naa ne am na solo loolu loolu, Diallo, ci li nga xam ne tamit moo di ci askanu Sénégal, askanu surtout Diourbel bi ñu nekk, ak li nga xam ne tamit moo di Cœur Rose. Yéen ñi nga xam ne yéen a manque ŋànk li nga xam ne tamit moo di dayo boobu noonu tey. Anu tey naka nga jàngatee thème bi? Ana tey lan nga gis ci thème bi? Lan nga xalaat tey ci thème bi? Diallo, ñu jox la micro bi.
Voilà, je pense que thème bi thème bu am solo la. Donc ku wax rek Cœur Rose déjà day wax ne benn collectif la buy intervenir sur le domaine santé en même temps. Te ku wax tey jii nii éradication des violences sexuelles donc au niveau des filles, donc forcément day wax santé de la reproduction des ados jeunes, n'est-ce pas? Donc te soo xoolee Cœur Rose déjà, donc mu ngi ci doon yëngatu depuis 4 ans ba tey. Donc si benn projet bu ñuy wax le projet Power to Youth, donc buy wax buy travailler ci stratégie, donc buy xeex les violences faites aux filles et aux femmes, en même temps aussi la minimisation aussi tam des femmes au niveau de certaines institutions. Donc tey jii nii, le fait ngeen ñëw tey di waxtaan ak ñun par rapport ak thème bi, dañ ci sawar lool, parce que déjà dafa nekk suñu domaine ñun en tant que volontaire, en tant que orientateur aussi. Donc wax violence faite aux filles et aux femmes, donc déjà dafa nekk loo xam ne lu grave la tey jii. Déjà te dafa nekk thème boo xam ne thème d'actualité aussi au niveau de la commune, parce que tey jii mënoo toog 2 jours déggoo ne violé nañ kenn. Te aussi tamit soo demee ci kër yi tamit, da nga fay fekk ay viol yoo xam ne tamit dañ ko fay nëpp nëppal. Donc te loolu noonu tamit dafay de loo xam ne tey jii nii il est important tey jii nii waa Cœur Rose comme agent Cœur Rose di sensibiliser mbokk yi pour ñu mën a xam exactement lan mooy violence yi, exactement sensibiliser leen yan conséquences la mën a indil doomu aadama, c'est-à-dire yan loraange la leen mën a indil. Te aussi tamit soo xoolee tey violence tey jii, nit ki soo xasee violé, psychologiquement dootul nekk, day am problème xel, leneen ak leneen mun na ko cee dal. Te aussi tamit loolu nag, soo demee ba gis gis genre yooyu noonu, il est important ko nga taxawu ko. Taxaw bi moom mooy lan? Nga xool moom na moom lan la soxla actuellement ni. Kuñ jot a violé moom, lu mu soxla moom mooy lan? Ñu orienté ko, ñu yóbbu ko structure sanitaire en premier lieu d'abord, mooy yóbbu ko ci bërëbu fajukaay, xool moom ndax amul benn jafe-jafe ci wér-gu-yaramam, waaw, ay trouble. Su nekkee dem na ba am na ko, ñu fexe de telle sorte ba éradiquer ko, dindi ko pour mu gaaw gaaw. Léegi su paree foofu, nga dem nag orienté ko tamit mu dem si au niveau des structures yoo xam ne moom mooy xeex côté boobu noonu, comme le cas de AEMO, nga ñu dénoncé ko foofu noonu pour ñu mën a poursuite kooku noonu koo xam ne moom mooy violé ndaw si. Donc mun naa ne daal thème boobu dafa vaste de trop trop trop. Waaw, yaatu na lool. Waaw, dina doon lu yaatu. Waaw, juste rek man damay ñëw d'abord ci les conséquences. Tout à l'heure maa ngi doon wax ci conséquences yi. Xam nga soo jëlee tey violence sexuelle aux faites aux filles, aux femmes, conséquences yi dafa bëri. Mun na am conséquence physique, Xam nga violence, mun nga jël jàpp ne kii di ko dóor ci kër ga, loolu violence la. Léegi soo conséquence physique moom mooy lan? Yaram bi mën a dagg, mun nga ko gaañ, am ay blessures, loolu yëpp ay conséquences la. Koo xam ne tey ji mun nga ko wax wax joo xam ne tey ji wax ju métti la, loolu déjà yaa ngi koy violence. Waaw, loolu tamit très bien. Kooku fu mu toog mun na toog di xalaat loolu noonu. Waaw, loolu tamit conséquence la tamit. Day dem ba benn trouble psychologique tamit, loolu ay conséquences la. Day dem ba benn instant kooku dootul nekkati, mën na dem ba mujjee dof. Soo xoolee la plupart ñu fiy dof wala ñu fiy tux, ñu fiy naan sàngara yëpp, soo xoolee première cause buy am moom mooy viol.
Tamit wax na tax jar na tamit ñu ne viol lañu li nga xam ne tamit mooy si biir jàll.
Waaw, viol, xam nga tey jii nii nga nit ki tey suñ la violé, état bu ngay nekk, état de choc ngay nekk, day métti. Te foofu suñ la taxawul dëgg dëggantaan, mën nga fa jaaree xaru sax.
Doguma la, Yàlla bu la dee dog. Est-ce que dama joxal li nga xam ne mooy Maam Diarra mooy sànni ko tuuti ay kàddu ci détail. Diarra, tey ano lan nga gis ne wala lan nga jàpp ne doomu aadama wala jigéen bu ñu ko defee dëgg mooy violé nañ ko?
Déjà jigéen comme ça lu ko violé moom yomb na. Parce que tamit sama genre jigéen ñi tamit moom da ngay fekk dañuy doy waar. Parce que tamit mënoo sol yenn yenn sol yi ba pare te góor tamit matut. Te góor góor rek la mën a doon, te ñëpp aussi tamit bokkuñu yem. May ñaaxaat tamit suñu mbokk jigéen ñi tamit ñu xool bu baax li ñuy sol, parce que tey jii mën naa sol lenn loo xamante ni nii lama dafa vulgaire ma comme ça, lama mën na ñëw di wax ay waxi genre, voilà, xam nga, waaw, loolu rek viol la. Mooy loolu noonu, xam nga la ma genre yi ak sa genre yi moom dañoo doy waar, nii lañ mel.
Man nag bu ma sosal nag, ci caméra lañ nekk, waxal rek lu jaadu. Maam Diarra, jox ma micro bi ma jàll ci ki nga xam te moo di Kumba. Kumba, sama question bi nag dina xaw a doy waar, waaye da ngay nangu rek ne dañuy waxtaan. Moo tax ñu ciy jaarale. Kumba, mos nañ laa violé?
Non.
Kenn mosu laa def loo xam ne tey leeral la ba leneen lii neexu la?
Peut-être waa si góor, des fois ça nous arrive.
Quoi, nga dem toog sa kër wala nga toog fenn mu metti la, affaire bi naqaru la quoi, ne tey kii def na ma lii wala abusé na ma quoi, c'est-à-dire que genre ñëw na accolade la wala mu ñëw bisou la wala mu ñëw fóon la wala mu raay la et cetera. Comment tu t'es senti?
Au fait, comme dañuy wax que ni comme si kii nekk nii la fekk ñu ñëw, nit ñëw accolade la, mën nañu wax que ni daf la accolade amicalement. Bu fekkee côté boobu noonu la moom, franchement je peux dire que ni musuma subir violence.
Mais yow, ban genre viol la wax boo xam ne tey leer na la tey ku góor ki def na la ko te neexu la, genre bu dul viol en tant que tel, koo xam ne tey maanaam jël na ci yow plaisir subitement nii te bàyyi woo ci xel?
Te
alors nga toog mu lay mettre, soit mu ñëw mu làmb say ween wala mu ñëw mu accolade la wala nga ñëw mu riisu la. Xam nga rek góor ñi dañoo doy waar.
En fait non, comme souvent dañuy wax, damay naan comme damay souvent damay wax sama xarit non, man xijaab laa la fekk góor ñëw di ma laal wala di ma kii, en fait daf may gêner. Loolu bu fekkee cadre boobu aussi mën nañ ko jëlee comme violence, mais ki koy def yaakaaruma ne moom jël na ci intention boobu noonu pour blesser ma wala avec wala soit dañ koo sekk man ak moom, dañoo sekk jàmm, loolu moo tax mu ñëw am fitu wala mu am benn kii pour ñëw accolade ma.
Ci ay kaddu aussi mosoo cee dal genre nangam di la menacer wala yenn genre traitement parole yi nga xam ne tamit rafetul daal?
Wala rafetul, ñun ay Sénégalais lañ. Au fait, le fait que ñu lay wax ay mots yu xaw a blessant, loolu moom si suñuy ay réalité la bokk, même bu fekkee que ni garaawul luñ ko, mais garaaw na, parce que nit mën na la wax la nga xam ne après da ngay toogaat nga nekk di ko xalaat naan kii lim ma wax, au fait daf lay métti, nga naan kii lim ma wax lan moo tax tontu ma ko, wala lan moo tax ba mu waxee li, wala mun ba mu ma koy wax mënoon na bàyyi ba man ak moom kese ñu nekk, waaw, lan moo tax mu ma koy waxee publiquement. Loolu moom ça nous arrive ñun ñëpp moom vraiment, wala personnellement boobu man ça m'est arrivé, voilà.
Dëgg la. Léegi joxal ma kàddu bi micro boobu ma laaj moom it.
Waaw.
Am tey lan la góor mës a def ci loo xam ne tey cas genre bu nga ko jàppee viol te neexul la? Dañuy waxtaan rek ci
Ci émission bi, d'accord, mais juste que ni man dama bëgg pour éclairer leen dara, leeral dara société bi, ndax yaakaar naa ne tey buñ nee violence, ñoom dañuy jàpp ne tey violence ki nga xamante ni xëy na tey amul jëkkër moom rek moom mooy dund violence. Man je dis non, ndax boo seetloo dañ ne violence sexuelle, daal ne violence conjugale, daal ne violence verbale, daal ne violence physique, tamit daal ne harcèlement. Te boo seetloo très bien, te boo seetloo loolu lépp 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 xeetu violence la. Te ki koy dund mooy que ni marié bi da koy dund, ki koy dund mooy que ni ki nga xamante ni tey amul jëkkër. Si, bien sûr, ndax parce que am na ñun en tant que acteur communautaire ñu ngi koy ñu ngi waa d'accord. Waaw, li tax ma ne violence am na foofu, ndax tey xëy na mën nga tey du chaque jour la jigéen di nekk en forme. Xëy na tey sa borom kër mën na la soxla, mais xëy na du sa jour wala nekkoo en forme wala dara, da nga mere wala da nga mere fenn wala da nga am na naqari muy ñëw.
Non, bul.
Ñu ne booy sëyi dañ lay yab, te buñ lay yab dañ naan la da ngay farataal di dégg woy boobu, ñu naan la heure bu la soxlaa ajal. Ah, du samay wax de, seeni wax la. Léegi loolu yow ana léegi yow loolu noo koy justifier?
Non, si violence laa koy ndax parce que nit ku nekk, pour man, lépp lu muy defanteeg borom kër war na ci ànd ak consentement am. Du question heure bu la soxla, maanaam ñun du ñu ay machine ba heure bu nga ñu soxla, mais non, dafa ànd ak consentement. Soo nee consentement, ça veut dire que ne ku góor ki war na si ànd, ku jigéen ki war nañ ko si ànd ci moment yi nga xamante ni ñoom sentir nañ ko si. Kon yaakaar naa ne buñ jël violence bëgg ko teg si côté bi naa ne violence sexuelle ci xale jigéen ñoo koy dund. Non, xale jigéen ñi dañ koy dund. Xëy na peut-être ñun fautif bi ñun la, ndax parce que buñ ñëwee si côté habillement bi, on est trop li ñuy sol tamit xëy na accepté wuñ ko. Bu ñëwee tamit ci côté li nga xamante ni moo nekk côté milieu de travail, ndax seet lañ ne Sénégal liggéey bi amul. Tey jigéen mën na yor ay diplôme, dugg si benn structure di liggéey, mais premier bi ngay ñëw da ngay gis ne dañ koy chantage. Kon loolu moo nekk promotion canapé bi. Donc yaakaar naa loolu tamit xeetu violence la. Tey mën ngay wax ak nit mu jànni la wala mu wax la wax ja nga xamante ni xëy na moom jàpp na ne yeggu la, mais au fond yegg na la. Tey yaakaar naa loolu tamit violence verbale la, ndax loolu tamit da lay touché, ndax da ngay nekk di ko répété naan kii lan moo tax mu wax ma lii, te pourtant waru la ko woon a wax, mais tamit xëy na bi mu koy wax tamit prêté wu si attention. Kon yaakaar naa ne xeetu violence yooyu daal am na si li nga xamante ni moo nekk ci société bi. Mais man moom dama ka vraiment, puisque ni acteur communautaire la, vraiment xëy na nit ki boo ko bu ngeen sequl yenn yi, pour man waru amul droit di la wax yenn yi ba mu lay blessé. Yaakaar naa ne kon dundaguma loolu ba nit di ma wax dara mu di ma blessé au fond, vraiment.
Mu ngi noonu, moom moo ko jotali kàddu li nga xam ne leeral li nga xam ne mooy cinq violences yi nga xam ne tamit tey moom lañ doomu aadama bi di subir. Daanaka nee na du violence sexuelle kese, violence conjugale am na, violence verbale am na, violence et cetera et cetera am na. Kon bàyyi leen ci xel, xam ne jàpp ne kon ne du xale yi jigéen ñi rek la ñuy violer, ñi nga xam ne tamit ñu ngi ci biir kër yi sax di sëy. Débat boobu intéressé na ma trop, nee na ñooñu tamit lañ leen di intéressé. Waaye man tamit damay laajte naka nga mën a amee jëkkër bu pare tamit sa jëkkër di la violé. Yaakaar naa ne tamit loolu doy waar la. Ak aussi naka ngay nekkee ak sa copain yi ñaar ngeen di génn, sa copain di la violé. Loolu tamit jaaxal na ma bu bëree bëri dëri ba tax na ki nga ma dendal tamit dama koy jox micro bi, laaj ko moo copain fu ñu féetee jamono ji tey ak est-ce que mu ngi lay violé wala violé wala dañuy waxtaan.
Ah non, actuellement je peux dire que voilà, je suis célibat avec grand C.
Bàyyi leen loolu nag soxna si, xoolal ay.
Non.
Dañuy waxtaan rek. Débat bi moo ko def, bul nëbbatu, caméra bi la team Cœur Rose nga nekk. Une grande dame comme toi ne peut pas être célibat, nañu wax dëgg.
Non, attends, mais pourtant c'est
Violation bi ngay bañ wala?
Non, pas violation.
Mais man da ngay dégg ñu naan ibaadu yi bandi, ibaadu rax bandi.
Non, en fait pas, non, pas côté.
Yéenay ñëw ne alaaji laal laal jàllo jàllo meer yi yeew.
Ah non.
Non, en fait loxo nga ne xaram xaram, te yow yaa ko déclenché, te yow yaa ko déclenché.
Waaw, en fait des fois voilà daf ñuy dafay am si ñun, mais comme moom su fekkee damay waxal Yàlla rek, actuellement je suis pas en couple. Waaw, pas question nag li ma caméra bi tiim moo tax affaire yooyu
noonu. Mais en couple aussi ne veut pas dire que tamit des fois tamit doo jot ay li nga xam ne mooy ay message wala ay góor di la intercepté et cetera et cetera.
En fait voilà, loolu mënul ñàkk parce que jigéen laa tout comme yeneen jigéen yi, te góor tamit góor la. Le fait que la muy gis si yow ba tax mu lay envoyer message, loolu moom moo ko xam. Gaa bu fekkee des fois mën na la ko envoyer du la neex, mën na la ko envoyer nga wax, en fait nga expliquer ko yow li nekk si yow. Loolu tamit dafay am. Mais quant à ak man sama copain doo ko posé question bi sànq nii sax, je ne pense pas que loolu mos nañu arrivé man ak moom vraiment.
Fi réew mi toll nii.
Ak fi réew mi toll nii, comme je peux dire que voilà, j'étais chanceuse, j'étais chanceuse, waaw, j'étais chanceuse, voilà, parce que j'avais un jëwriñ, voilà, kooku moom mooy loolu. Nekk voilà, nekkut si yooyu noonu, nekkutoon si.
Kenn du ñëw, bàyyi jëwriñ, bàyyi jëwriñ, kenn du ñëw. Léegi ma jàll ci li nga xam ne tamit moo di Jaara. Tey yaakaar naa ne lu mu dee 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 am nga ci benn cas wala gis nga ci benn cas boo xam ne tey leer na la ba leer ne kii jëf nañ ko jëf ju ñaaw, soit tu étais témoin wala tu n'étais pas témoin, genre da nga jot ay écho wala nga jot ay li nga xam ne tamit moo di ay information ñu naan la diw nangam ak sangam violé nañ ko et cetera et cetera. Loolu tey anu bi mu la dalee tey nga nekk li nga xam ne mooy diwaanu Cœur Rose wala sax amaana ngay nekk diwaanu Cœur Rose tey, jigéen en tant que tel, yow naka la la dëkkee?
Bon, pour côté boobu moom yaakaar naa ne j'étais ma xool dañ naa benn cas comme ça suñu koñ. Koo xam ne suñu kër yi ñoo dend nii daal. Moom bu xëyee jëkkër ji parfois day nekk, parfois du nekk daal. Mais moom day kii daal.
Day tëb daal.
Waaw, comme ça jabar ji day def ndeysaan, day daw bay daw ba sonn, lu mu am jox ko, lu mu am jox ko, mais jëkkër ji daal mooy loolu noonu, day dóor guddi ak bëccëg. Un jour dama see tombé, ma ne ko: "Yow, pourquoi yow nga nangu lii?" Du genre Mu ne ma xaw ma nan laay def, parce que moom ku jigéen ki ci boppam amut parent quoi, yaayam dafa teel a gaañ, papam tamit noonu, amu fi ay mbokk. Kon jëkkër ji rek moom la dese ci mbokk, te dafa yoroon njaboot tamit. Ma ne ko lool tamit taxut nga nangu yenn yi. Waaw, merci.
Ñu la koy teg.
Voilà, léegi ci laa ko orienté, parce que ñun dañoo defoon suñu koñ benn causerie comme violence bi kii nii, moom assisté na ci jëm boppam. Léegi mu moom xaj waaw, assisté na. Léegi ba mu assisté, ma ne mu daan ne ma seen kooku ngeen fi indi woon muy Tata Penda Cissé, moom dafay xeex ci yooyu noonu. Ma ne ko ma tegtal ko ba këram, ba fi mu dëkk. Ma ne ko da ngay dem nga toog ndànk, nga wax ak moom, nga wax ko lan moo la metti. Moom dana ñëw ba sa kër wax ak sa jëkkër, te dootu la laal, dootu la wax wax ju ñaaw, affaire yooyu noonu. Mais moom daal sonn na trop, jëkkër ji day dóor wax ju bon bu nekk moo
Mais est-ce que jéem ngeen aussi dénoncer ki nga xamante ne moo di jëkkër, soit ngeen jël ko yóbbu ko police wala ngeen jël ko fi nga xam ne mbaxan yi doonee na fa benn à ce que moom li muy def mu jëm koo bàyyi?
Non. Comme ça moom soo waxee mu ne bëgguma police dugg ci. Moom loolu la, soo waxee mu ne moom bëgguma police dugg ci. Ma ne ko kii bu amoon une semaine police dina yaru. Man loolu laa ko ma ne ko kii bu demoon police te tey ji boo ko dénoncé woon police, wax li la naqari, moom li lay def, moom dina régler daal, dina changer comportement, parce que tamit dafa métti te moom jabar ji wérul, dañ ko heure bu amee doom moom opération la ko amee. Wax dëgg fa Yàlla dafay métti, day dóor guddi ak bëccëg, mooy loolu noonu.
Jërëjëf mbokk yi, mu ngi noonu comme ni ma leen ko waxee, yéen a ngi ci www.baoltimes.com, la vitrine du Bawol. Wax naa la leen lépp lu ngeen xam ne bëgg ngeen ko jot ci li nga xam ne moo di information, dem leen ngeen si ci www.baoltimes.com, lépp luy information di ngeen ko fa am. Suñu chaîne YouTube bi tamit mu ngi daw, Baol Times TV la. Amul lenn lu nga xam ne tamit fekk gis ngeen ko ci information te di ngeen ko fa fekk. Tey ñu amoon thème li nga xam ne moo di contribuer à l'éradication des violences faites aux filles. Ñu ñëwoon tey ci diwaanu Cœur Rose, dalal ñi nga xam ne tamit mooy les volontaires humanistes Cœur Rose. Tey ñu ñuy aborder li nga xam ne tamit moo di tamit di ci yeete bu baax a baax, waaye ci noonu tamit dañ cey ànd ak waa li nga xam ne mooy AJS, maanaam Association des juristes sénégalais. Ñoom ñi nga xam ne tamit fan yi passé rek ci ginnaaw une semaine def nañ li nga xam ne tamit moo di benn atelier de formation ci li nga xam ne tamit moo di thème bi tey ñu abordé, woo ci li nga xam ne tamit moo di journalistes yi, à ce que tamit ñu jëm cee contribuer, ñoom tamit woy ci li nga xam ne tamit mooy ci, waaye tamit def ci li nga xam ne tamit moo di seen i yéene wala seen i kaddu. Comme tey nii ñu koy defee nii tey, bàyyiwuñu kenn, képp koo xam ne ni porteur de voix nga, képp koo xam ne journaliste nga, képp koo xam ne tamit da ngay yëngatu ci wàllu li nga xam ne tamit moo di micro, nga jëm cee taxawu wax ci àddu ci tey. Loolu moom indi tey fii tey ci Cœur Rose ak ñi nga xam ne tamit ñooy yëngatu ci loolu, ngir rek lii nga xam ne tamit ñu ngi koy teg ñi nga xam ne mooy jigéen ñi, suñu rakk yi, suñu mag ñi wala ñeneen ak ñeneen, ñu jéem leen a dimbali, jéem leen a jàppale, jéem leen a taxaw à ce que ñoom tamit ñu jéem ci am li nga xam ne tamit moo di yoon bu baax. Képp ku bëgg a jot li nga xam ne moo di waa AJS, li nga xam ne mooy Association des juristes sénégalais, dafa yomb. Benn numéro vert kese lañ am ci moom nga leen ko woowee, muy 880 58 05, 880 58 05. Boo leen woowee, incha Allah rabi, di nga leen jot. Information boo leen bëgg a laaj tamit dinañ la ko tontu, lépp loo bëgg a xam tamit dinañ la ko wax. Waaye balaa mooy tëj li nga xam ne tamit moo di information bi, damay jox li nga mooy émission bi, damay jox moom it Diallo, moom it mu àdduma ci li nga xam ne ni moo tamit moo di atelier de partage wala li nga xam ne tamit moo di activités yi nga xam ne tamit yéen a ngi koy def ngir rek sensibiliser bu aussi la population à ce que comme ñu xam ne viol nekkul loo xam ne tamit maanaam ni du violation sexuelle rek lañ naan viol. Viol yi dafa bëri. Waaw, kenn ku nekk mën koo xam, kenn ku nekk aussi mën cee taxaw à ce que ñu éradiquer li nga xam ne tamit moo di fléau boobu.
Voilà, merci beaucoup. Je pense que question bu am na solo. Donc comme nu ko Cœur Rose defee rek, donc je pense que dañuy lancer appel à tous les acteurs communautaires ñu defee ko noonu. Donc di organiser des fois ay dialogue communautaire da ci am solo. Donc ay VAD, donc même s'il le faut dem toog waxtaan ak nit ki. Am na ñoo xam ne tey jii nii duñ nangoo di génn seen kër, dañu am problème toog seen kër, mais yow tu seras obligé nga dem ba si ñoom pour mën a xam seen i problème, pour nga mun koo saafara. Wala soit di def ay dialogue communautaire wala def ay mobilisation sociale. Léegi comme ni ko Tata Khoudia waxee rek, viol yi da di viol yoo xam ne dafa bëri di wute. Donc gars yi bëri dañoo jàpp ne violence sexuelle kese moom noonu, alors que y a d'autres viols. Am na violence psychologique, am na violence verbale, am na violence conjugale, comme ni ko Tata Khoudia doon waxee sànq. Donc da di farata nit ku nekk tey jii ni xam ne exactement lii de suñ ma ko defee tey jii ni viol la. Jigéen entre jigéen sax des fois dañuy violenter entre ñoom ñaar, seen kàddu yi ñuy génnee rek. Waaw, parce que jigéen entre moroomu jigéen ay jalousie dafay am foofu noonu. Donc tey jii ni mun na gis tey jii moromam mu solu sànce lu rafet, gis ko xolam bon, mu wax ko benn kàddu bu bon. Loolu déjà question de viol la, violence verbale. Te kooku noonu mën nga ko tourmenter psychologiquement, moom ay problème. Donc di ñaan ñëpp nag ñu bàyyi si xel bu baax a baax, parce que di loo xam ne tey jii nit suñ la ko defee day affecté sa yaram. Te nit ki sa wér-gu-yaram su affecté rek, sa dara dootu doxati.
Donc ñu siy ñaan ñëpp ñu taxaw ci bu baax a baax pour ñu mën cee fagaru, donc pour mën a éliminer les violences faites aux femmes et aux filles, waaw.
Joxal ma ki nga xam ne tamit moo di soxna Mame Diarra, moom it mu sànni ci li nga xam ne mooy dernier kàddu. Anu tey lan nga ngay sensibiliser li nga xam ne mooy population bi diwaanu, maanaam sax sa moroomu jigéen ñi, naka nga leen di xelal wala lan ngeen di digal ci li nga xam ne tamit ñu bañ a am li nga xam ne mooy cas boobu noonu muy violence?
En fait, sama mbokku jigéen ñi moom, comme li may wax chaque jour, dama leen di ñaax comme ça ñu xoolaat ñoom seen comportement, xool lu ñuy solo tamit, parce que habillement bi tamit da ciy jouer, parce que mënoo sol lu bon ba pare yow mënoo subir yenn ne doo subir yenn action yi, loolu mënta nekk, parce que góor yi tamit ñëpp ñëpp moom Yemuñu, mooy loolu noonu.
Ñëpp yem. Nañ daal dañoo fragile daal.
Waaw, dañoo gaaw li.
Dañoo gaaw a dem, seen xel daa gaaw a naaw, waaye jigéen ñi tamit kenn du ñoom, sëñ Soxna Diarra.
Kenn du ñun kay, ñun dañoo doy waar, mooy loolu noonu.
Léppam awra la, waaye ñoom daal duñ denc dara.
Waaw.
Teel ko gën a mën a wane.
Nañ koy denc nag, boo gën nag buñ bëggee mucc ci yenn yi.
Yooyu noonu di tàkk, xaw ma ni nga ko tuddee.
Cristal.
Xam nga li may wax, Diarra, bul tudd loolu waaye. Diarra, bul yàq émission bi. Ci noonu damay remercier ki nga xam ne tamit moo di Ibrahima Mbacke bu baax a baax, moom mi ñu dalal tey ci kër gi, nekk ki nga xam ne tamit moo di tête de file, moom it kenn du moom. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Waaye balaa ñuy joxe li nga xam ne tamit moo di micro bi tamit, dañuy jox ki nga xam ne moom moo ñuy dendal, moom it mu sànni li nga xam ne tamit moo di sensibilisation, mu wax li nga xam ne tamit mooy jigéen ñi naka lañ war a def ba mucc ci li nga xam ne tamit moo di violation boobu noonu.
Au fait, pour xale jigéen damay wax rek comme ni ko Tata Diarra waxee, si suñ habillement, suñ comportement, ñu moytu. Voilà, ñu moytu bu baax, parce que comme ni ma ko mën a waxee ak les digital natifs, ñoom moom dañoo judd rek am fit, parce que lépp mi ngi ci internet bi, lépp ñoom dañ koy xam avant sax seen âge pour ñu découvrir loolu noonu. Te voilà, xale yu ndaw te Au fait loolu la, te en plus ñoom tamit dañuy bëgg luñ gis tamit ñu découvrir ko, jéem a xool liñ gis ni tey ci internet bi nan lañ koy defee.
ñu xam loo xamul yow.
Voilà, au fait souvent damay wax que ni ñoom moom seen novelas yi ñoo leen yàq ba luñ gis ci film yi ñoom duñ koy bëgg a dund en réalité. Au fait te bokkul, parce que déjà rek kii bokkuñ, suñ culture yi bokkuñ, suñ façon de vivre bokkul et tout. Dama leen di ñaax rek ñu wax leen ñu gën a moytu, ñu moytu te xam ne loolu ñoom seen jàmm la aussi, seen jàmm la pour seen parents, te tamit pour seen ay doom yi ñuy amaat ëllëg, si seen réputation tamit lay joué wu. Foofu rek laa leen di ñaax ñu xoolaat comportement bi et tout. Mais loolu tamit damay wax d'une part, même bu fekkee mun naa wax sax pas au sujet, mais comme tamit seen parents yi aussi ñu veiller si. Voilà, parce que tey Am nañ si rôle, parce que sa xale, sa doom bu la rombee sol mini jupe, sol crop top, mu leer la na kii cëram yëpp ñi ngi si biti, nga nangu koo bàyyi mu génn.
am nañ rôle.
En fait lu ko si dal, yow tamit kii complice nga tamit, complice nga, parce que mënoon nga ko wax ne non, changer wala defal lii wala defal la. Sa doom yow yaa ko jur, mënu la, waru la gën ëpp, bu ñu koy waxee waru la dëgër, waru la të daal ba nga koy wax dara muy bañ. Côté boobu rek laay waxee parents yi tamit ñoom ñu jàpp si te xam ne xale yi ñoom motuñ, peut-être seeni tànk ñoo leen yóbbaale, dañuy précoce et tout, mais psychologiquement ñoom duñ mature. Voilà, ñoom tamit ñu jàpp si, frères et sœurs yi ñun ñëpp, te xam ne voilà, c'est nous, parce que waaw, ñu ni neen la, parce que tey kun si gaañ suñ xool dafay jug, daf ñuy metti, surtout ñun ñi nekk si mouvement yi. Mooy loolu daal.
Dëgg la. Joxal ma madame bi moom it def li nga xam ne bu ko defee.
Waaw, man par rapport ak sensibilisation moom, je vois que ni dañu war a conscientiser waat ndaw ñi. Conscientiser leen, ça veut dire que ñu créer ay cadres yi nga xamante ne nii tey ñun ndaw ñi dinañ fa tase di waxtaan, lu mel ni espace ado. Ndax bi ñu gisee ne espace ado bi mu fi amee boobu, boo seetloo activités yi espace ado doon def yëpp, da ko daan décentraliser au niveau des écoles, di ko décentraliser tamit ci au niveau des quartiers. Te boobu tamit permettre na ndaw mi li nga xamante ne xëy na obstacle la, da koy gaañ te gisu ko. Tey bu la nga xamante ni am na question ba nga xam ne sujet tabou la, comme ni ñu koy waxee, rus na koo laaj sëram, rus na koo laaj yaayam, mu ne ah, naa dem ba ci espace ado ba, su ma demee dinaa fa fekk tata diw, ma laaj ko mu orienté ma. Yaakaar naa ne kon tey département Diourbel soxla nañ li nga xamante ni moo nekk espace ado. Donc dañoo soxla en tant que, puisque ni Association des juristes du Sénégal, ñu ngi leen di ñaan ñun tamit ñu fexe ba li nga xamante ni moo nekk boutique droit tamit ñu fexe ko indi fii si département Diourbel, ñun tamit ñu sant gis suñu bopp. Beneen bi ki des tamit, su ma nee conscientiser ndaw ñi, maanaam ñu delloo parents yi tamit, ñu delloowaat ca yar bu njëkk ga, maanaam ñu bàyyiwaat xel xale yi. Xëy na bu njëkk ba xëy na ak bu mujj bi bareetu, ndax boo seetloo bu njëkk ba xëy na téléphone yi bari bu doon waxtaan bi dafa amoon, mais léegi boo seetloo lépp si téléphone bi lañ koy jàngee, lépp si téléphone bi lay xamee. Très bien, lépp si téléphone bi, RV yi lépp. Non, man yooyu du ma si dugg ndax seen cadre personnel la. Waaw, donc yaakaar naa ne ñu fexe daal Ñu fexe tamit li nga xamante ni moo nekk ay renforcement pédagogique ci thématique yi, ñu koy multiplier, ñu koy def, ñuy def la démultiplication, maanaam ñuy fexe ba waxtaani ci violence faite aux filles et aux femmes, ñuy fexe di si am ay atelier lu mel ni district sanitaire. Pourquoi pas muy organiser ay atelier de partage avec les associations, parce que xëy na ñun mënuñu dem sans moom, association mënut a dem sans les districts sanitaires, ndax parce que dañuy liggéey direct ak ñoom. Donc di lancer appel tamit leader yi nga xamante ne ñu ngi ci biir département bi tamit, ñu indi ci seen opinion, indi ci seen xalaat, yaatal ko, ndax yaakaar naa ne jeune xale mooy nekk mag bu ëllëg. Donc foofu daal lay lancer sama appel que ni.
Yéen waa Cœur Rose tey, genre bu ñu amee benn cas bu ngeen demee nii tey, est-ce que tey pare ngeen pour être sur le terrain?
Yaakaar naa ne ñun, puisque ne waaw, yaakaar naa ne Lamarane wax na ko sànq, on est en partenariat avec PAWTU, programme si la bokk, mu nekk programme ba nga xamante ne day xeex li nga xamante ne moo nekk les pratiques néfastes, ça veut dire que mariage d'enfants, violence faite aux filles et aux femmes. Donc ñun dañ see nekk avant programme bi di ñëw. Donc programme bi ñëw, ñu ànd seeg moom, am une contrat de 5 ans. Kon ñu ngi ñaan, ñu ngi tàllalaat suñuy loxo envers d'autres partenariats. Ku mën, ku bëgg a ñëw tamit liggéey ak Cœur Rose, Cœur Rose moom ubbi na ay buntam. Donc tey Cœur Rose installé na benn plateforme ba nga xamante ne c'est au niveau régional, mu tënk ci association yi nekk Diourbel yëpp, ñu ñëw bokk ci plateforme bi. Ba Bambey tamit bokk ci plateforme bi, APJM bu Mbàkke tamit bokk ci plateforme bi, ak RAMPES bu Bambey. Kon yaakaar naa ne loolu mooy tax xeetu violence yi ñu mën di ko wax ma mu jóge fi, mais mu fiy gëj daal. Loolu daal mooy suñu mbëbët. Donc di remercier tamit li nga xamante ni moo nekk le président Cœur Rose, les responsables, volontaires, animatrices, aspirants, ñëpp, bawuñu kenn, ndax Cœur Rose liggéeyam du liggéeyu Tata Khoudia, du liggéeyu kenn nit, non non, liggéeyu bloc la. Donc dañ koy sante Yàlla sunu Borom, di jéggaluwaat ci kàddu gi bu baax a baax a baax. Merci beaucoup.
Jërëjëf. Ki nga xam ne moo di Tata Khoudia moo doon tëj léegi léegi ci li nga xam ne moo di animateur wala volontaire li nga xam ne tamit moo di Cœur Rose. Tey mbokk yi, li leen indiloon ci seen émission Autour du Barada, nee naa nag dama naan Autour du Barada, waaye doo fi gis barada. Da ngay naan dañuy ñëw rek toog. Tey nag dañoo wàcc ci li nga xam ne mooy ci suuf, suñ caméraman bi moo ñu wàcce. Boilo, ñu ngi lay jaar bu baax a baax a baax, di la delloo li nga xam ne tamit moo di sa liggéey. Jaajëf mbokk yi, li leen indiloon ci seen émission Autour du Barada. Xanaa kay di sant ñëpp, di jox ñëpp li nga xam ne mooy dig daje ci beneen émission, incha Allah. Jërë ngeen jëf.